Waaw, di ko suyete rek, ku ñaanal gudd fan ak wër gu yaram. Kii maag moom samedi la ak dimanche, benn bés doxul suñu diggante.
Ndeysaan.
Waaw, muy nit ku baax ku ma bëgg nag. Xam naa ne nag bëgg a yëg a koy fay, bëgg ba ma bëgg rek, bu ma ko bëgg moo ko raw. Waaw.
Maam Jaara bu Ngel Joon, Ngel Joon daa xewi.
Kooku du mos a xewi si àdduna. Kooku du mos a xewi, même bu xewee man xewewul ci man to xewewul ci sama xol. Maa ko bëgg sama xol. Voilà.
Maam Jaara bu Ngel Joon, Maam Jaara bu Tapha Tine.
Waaw, kooku mooy les géants de Bawal. Mbër bu ko jëlul danga koo ragal. Tapha Tine, mbër bu ko jëlul danga koo ragal.
Ñen ñooy adversaire am?
Eumeu Sène.
Ndaamali.
Ak Lac de Guiers. Lac de Guiers moom ak Eumeu lu ñuy ruux. Eumeu Sène, yow laay waxal, li ngay ruux laa xamul. Jëlal combat bi, avance bi lañ soxla nga jël ko. Jaara Buso mooy wax ak yow.
Nee na dafa ruux.
Eumeu Sène, tapet nga, da nga ruux. Jëlal avance bi, ñun ñu jàkkaarloog waa Pikine ak waa Bawal, dañ war a deflante.
Les combat jànq la, xam nga loolu.
Combat jànq bu rëy. Combat bi lu mu laaj dañ koy def, ñoom rek la ñuy xaar. Eumeu Sène na jël combat bi. Lu muy rasu dafa bëri. Ah, moog Lac de Guiers.
Mais goro Medoune Diouf la, doo rus ci Medoune sax?
Non, du ma rus Medoune. Bu sa boobu sax bu jotee Medoune mi maag moom may njëkk a combat. Waaw.
Jabaru Medoune daa pànk de.
Maa ko gën a pànk. Yow xam nga ma, xam nga ne kuy pànk ci àdduna ba ñëw ci Jaara da ngay toog.
Lamba ja nga tasoon la ba nga nettali ma ko.
Waaw.
Lu xewoon?
Ah, lamba ba.
Nettali ma ko.
Non, loolu bàyyi waay, bàyyi wuse lamba bu ma tasoon, loolu affaire yàgg na. Bapat la woon, bapat.
Jigéen buy tas lamb moom teel laa ko mës a gis.
Waaw, dama far sama mbër laa indi, ñu bëgg koo néewal doole.
Waaw.
Ma ne leen nag ànd nag panka boo xam ne du yomb, ma toj lampa yëpp. Ramasser siège yi ñu yóbbu ak groupe. Promoteur bi ma ne ko jox ñu nag bi rek wala duñ la jox say matériel.
Nga saisir ci groupe bi jël siège.
Waaw, mu jox ñu nag ba ca guddi ga, mu ne ñu ba suba, ma ne ko duñu xaar suba, nag bi dañ koy jiital ba suñu kër.
Kon nag bi dem na.
Waaw.
Tey maam
Mu taal oto bi dem jëli nag bi ñëw jox ñu ko, ñu jiital nag bi ñibbi. Ñibbi jàkk, waaw.
Saison ren bi am nga ci lu la neex wala am nga ci lu la naqari?
Waaw, am naa ci lu ma naqari torop.
Lan la?
Ndaxte làmb bi dafa metti. Surtout waa CNG si laay wax.
Looy wax ci ñoom?
Ñu ñuy daggee mbër yi dafa metti. Ku nekk xam na ne làmb dafa metti. Mbër yi ay ndaw lañu, lii seen liggéey la, dañuy daan si seen doole. Am na loo xam ne rafetul. Ñu leen dagg dafa bëri. Dañ xam ne mbër yi dañoo am ay yaay, am ay pap. To gis nga lii ñuy def nii dafa metti. Man mi nekk ak ñoom di ko dund ak ñoom, xam naa ne lii dafa metti. Saal ba. Ndax man chaque jour damay dem école Ngunjaan di fa toog. Ay gis mbër yi dañuy xëy dem maçon gi. Ndax bañ a toog tamit doo am dara, ñu utal la combat nga nekk si di tërti tërti. Xam nga bu combat bi ñëw taxaw nga ñëw ñu dagg sa xaalis, doo ci am dara, loolu rafetul.
Lamb ji lan moo la ci gën a neex ren ji?
Lamb bi moom ren moom li ma ci gën a neex moom bëriwul, ndax man sama champion yi nga xam ne ñoo war a bëre bëriwuñu.
Waaw, loolu tax mu naqari.
Waaw, moo tax lamb bi naqari ma. Te tamit mbër yi tamit nañu changer comportement. Léegi lamb dafa bëgg a yàqu. Lamb bi dafa bëgg a yàqu ndax mbër yi léegi dañuy ñëw duñu indi cosaan. To lamb dañ ko xamee cosaan. Dangay gis ay mbër ñëw sol mayo. Mayo du pour mbër, pour joueur la.
Ndeysaan.
Footballeur yi ñoom Sadio Mané ñoo rafet mayo.
Séeréer su dugg see ci làmb nan la war a mel?
Da nga war a sol ay xaay.
Xaay.
Sol xaay. Sëru rabal yi takk ci ko peme yi.
Waaw.
Loolu mooy dugg làmb, ngemb ngemb bu rafet.
Daal di njuug.
Te ngemb yu ñuy ngemb léegi rafetul. Da ngay gis mbër bu ngemb ngemb bi mel ni comme rëboolu teen. Loolu rafetul. Mbër dafa wala rafet.
Tey maam.
Ngemb mbër dafa war a rafet. Franc man loolu moo tax ma naw ko. Ngemb Franc dafa rafet. Billaahi.
Adresse Senghor yaa ngi fay dem.
Waaw.
Ndax gis nga fa loola neex?
Waaw, gis naa fa lu ma neex. Adresse Senghor lutte simple bi ren moom macha Allah.
Neex na.
Neex na trop.
Ndax gis nga loolu naqari?
Waaw, am na mbër yi sol mayo rek amay naqari.
Loolu rek.
Moom loolu mooy naqari ci cette lutte simple. Mbër yi nañu bàyyi sol mayo. Nañuy indi cosaan. Làmb cosaan la. Zal ba xam nga loolu.
Mais am benn xale bu jigéen moo yóbbante, nee na da ngay nangu faru jàmbur yi.
Non, man yooyu doxuma si. Di féliciter tamit sama champion bi démb, Kewel.
Waaw.
Def na bës, def na mëninam.
Waaw.
Kewel ku ko yeb ci làmb rek da nga dafa nekk ci tolof tolof, waaye barki maam Thierno Birahim champion la. Kewel champion la de. Man mi ko xam. Xam naa ne champion mbër nag nit seex laa la wax sa jëmm boppam di yenn saa yi da ngay nekk si ay tolof tolof. Doomu aadama yëpp la. Mais champion la. Di ñaanal mbëru Bawal yëpp. Déwén yal na ñoom ñëpp am combat.
Combat bi nag di njëkkee si Tapha Tine.
Ndeysaan.
Waaw, am combat jànka moog Eumeu Sène daa war a leer.
Ndaamali.
Eumeu Sène ñemewul na ñëw ma jox ko ngel mu may ko sens.
Ngel jënd benn.
Liggéeyi moo tax ñëwul fii ànd ak man daggal man gâteau bi. Ma koy ñaanal fu mu jëm rek, yàlla na ganal ko. Lépp lu mu fa uti mu am ko. Mu delluwaat. May ñaan mbër yi nag nañu boole Tapha Tine si làmb ji ndax daa bokk si làmb ji.
Si gébu Tapha Tine, daanaka VIP yëpp maanaam fu ne ñu ngi jot avance, Tapha Tine jotagul avance. Ñan ñooy ay adversaire am?
Bari na.
Limal.
Ku may njëkkee mooy ngàttaanu Pikine bi nga xam ne defu fi dara, muy Eumeu Sène.
Ngàttaan bi.
Eumeu Sène. Lan moo tax mu bañ? Lan moo tax mu ragal Tapha Tine? Na jël avance bi. Kooku suñ ma fayee 5 millions sax damay bëreeg moom, duma ko daan ko.
Yow Eumeu Sène 5 millions ko mën a daan?
Déggoo ma de, 1 million sax suñ ma ko joxee ma daan ko. Il faut ma duma Eumeu, mënut a ñàkk. Na jël sama avance. Tapet moo tax muy wiiri wiiri. Mena mi doomu Pikine bi, doomu Pikine sa goro la. Wax ko Siga bu Tapha Tine nee na tapet nga.
Yaa ngi Pikine de, yaa ngi Pikine de.
Coro Bey, Coro Bey moo la jox nii.
Ah, Coro Bey moo def lii. Mais du jëlal lii.
Pape Medoune, Coro Bey moo jox lii Siga. Ndeysaan, nee na moo ko jox, doomu ndeyam, xaritam la, mi ngi nii.
Ama Balde, yaa ngi may dégg? Ama bëre wuñoog moom, dafa tas suñu yaakaar, ñu tas yaakaaram, bëre wuñoog Ama.
Daa am ñu ko dox.
Lac de Guiers moom mooy défenseur arène bi. Ne ko Siga bu Tapha Tine nee na bërewul ak yow ndax yow da ngay défense.
Li sa xarit di wax, loo ci wax?
Ah waaw, dama ci ànd moom parce que ñun nag ay doomu Bawol lañ. Balaa ngay ràcc jëmale feneen, nga ràcc jëmale sa kër, sa dëkk. Ñun amuñu lu dul mbëru Bawol yi. Wax vraiment tamit sama xarit bi maa ngi koy sant bu baax, Fatima, yàgguñu xamante mais moom tamit ku baax la. Man moom dama nekk amateur su làmb. Dama nekk dama bëgg làmb. Loolu la Yàlla dogal.
Kan mooy sama réew?
Man Tapha Tine. Booy Bawol numéro 2, man mbëru Bawol yëpp samay mbër lañ.
Leen ndaamal moo leen tax a jóg, ndaamal Pikine.
Waaw. Te da parce que ndaamal Pikine li dafa war a jël suñu avance. Amul ragal. Dëkk Pikine taxul ma faral Eumeu Sène, sama baat ci kaw, Bawol Bawol laa piir te dama cee feer nag.
Ba duñ la génne.
Déedéet. Non, du ma génn Médoune, du ma génn, non, du ma génn. Xam nga rek ku si nekk da ngay wax tamit li nekk.
Kaay nii te tey nag Médoune da waaw, tey dañoo ñëw ci li nga xam ne mooy dernière journée bi nga xam ne mooy lutte avec frappe. Buur nga nekk président, taxaw ak say xale. Bilan saison bi lan la?
Saison bu rafet. Xëj na dañ ciy naqarlu rek benn moor bi jot a am. Di gabu di ñaan Yàlla lu mel noonu bu mu fi amati. Waaye quand même di wax mention spéciale à Gaston Khali Meng, ndax tey mën nañu wax ni grande date yëpp moom moo ko tëgg. Waaye di remercier doomam Makan Mbang, un jeune très poli, un jeune très dynamique, un jeune très instruit. Xam nga man Zal, lu ma wax ci nit war nga ko gëm, ndax du ma sibooru, du ma toppe, du ma taxawaalu. Mais Makan Meng nit ku baax la. Ñun bu ñu ñëwee fii ci lambi Gaston, Fatma Dia ngi, même buñ ci liggéeyalu dafa ma naan buur, man ko naan, mu ne ma ana ñi nga àndal, man ko ñu ngi ne, mu yëkkati ay béyu loge yu 100 000 francs chacun, nañu dem leen ngeen toog seetaan nu ngeen ko bëggee. Kon Père Gaston yàlla na dund, bu dundee yàlla na wér.
En tant que président, ndax li Makan di liggéey ak site internet ne du ñu dugg télé yi laay invité wala du ma leen invité, ndax loolu par nga pour dox ci wala noonu neex na la?
Waa xam nga tey lamb ji passé, amélioration yu bëri am na ci. Boo xoolee site yi, liggéey nañ ci à 99%. Distingo mi nga xamante ne que moom moo ko jëndoon, maye ko, def surprise boo xam ne réew mi nangoo namoon nañ ko. Mooy añ ba pare toog seetaan lamb ba mu jeex. Sama waxu démb mooy sama waxu tey ak ginnaaw suba. Mooy xeexuñu ak kenn, geeruñu ak kenn, merowuñu ak kenn. Lamb mooy suñu liggéey. Ñoom promoteurs yi ak mbër yi, lamb mooy seen liggéey. Ñun site yi certes bari nañu. Ñun tey ni mu désordonné ñun la njëkk naqari, te ñu ngi dajaloo ci ay mbooloo yu wuute ngir saafara ko. Tey yow Zal, bu ñu la joxoon bic ak feuille ne la xoolal ñi war a dugg ci làmb, doo am problème, ndax xam nga ñii ñëw làmb samedi ak dimanche. Donc ñu ngi tàllal loxo promoteur yëpp. Xeexuñu, xuloowuñu, geeruñu, meruñu, nañu ànd ak ñëpp liggéey. Ku ñu.
Woo ci liggéey, ñu ànd ak yow liggéey. Ñun site yi tamit gën a organiser wu, gën a am civilisation ci biir géew. Léeg-léeg ni ñuy comporté woo la ñu ñëpp di jëppee Zal, te loolu war na mën ñàkk. Benn tribune, 14 micro ci benn nit mun ta nekk. Ni Balla Gaye dugg see dem, ni gars yi doxalee démb, d'accord ma ci. Donc nañu gën a respecté waat liggéey bi, xam ne liggéey bi ñun ci lañ yor suñuy jabar, yor ci suñuy doom, yor ci suñuy ndey Zal.
Président, li mu wax, loo ci dolli, Fatma, en tant que jigéen?
Waaw, tonton Zal, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax comme que saison bi ñun ñëpp ñoo ko doorendoo ensemble, kenn manqué wul rek. Ñi ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla bàyyi ñu ko ñu gën ko cee teewee. Ñi nga xam te ne nag génn nañ àdduna daan nekk ak ñun, Yàlla neen Yàlla yërëm te xaar leen aljana. Kon ni ko père Bour waxee rek, saison ren bi franchement neex na, ndax boo gisee dañoo dundoon coronavirus, mu amoon loo xamante ni lu bari dañ koo xaw a weesu. Ren ñu gis ni VIP yi, même bu ñëpp bëriwul, xaaj bi bëri nañ, te loolu rek neex na. Beneen bi mooy gis nañ yeneen mbër yu ndaw yoo xamante ne tey suqalikuwaat nañ, ay révélation génn nañ. Am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi woon ci suuf, génn nañ.
Mën nga ma ca tànnal tolloog cinq personnes.
Révélation yi: Ada Fass, Thiatou Daouda Fall, ak kan moo danta Kaaw Gourdin mii sax ci la bokk. Même Baye Ma Ndiaye mii daanu ci révélation yi la bokk. Giro Seras ci révélation yi la bokk.
Naa jël na Ndiaye Tine.
Moom ak Ndiaye Tine, waaw. Mais di wax loolu tamit, mention spéciale promoteur yi, Fallou Ndiaye, ki nga xamante Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, ah Jax.
Di nga juum de.
Non, dañoo ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo focaliser ci boy yi, Sambay mi nga xamante ni barki Demba Ndiaye wala combat bu ne ak ñeneen ñi, mënuñoo lim ñëpp, mais ku lim doo matal. Mais ñoom ñoo fi def tey Modou Anta, boy yi nga xamante ni tey ñoo fi nekk révélation, ñoo leen tëgg. Di wax rek, ah, surtout ñun reporters yi, mu wax du ma wax góor, du wax jigéen, ñu booloo nekk benn, gën a organiser wu. Ndax tonton Zal, gis sa làmb ji dafa metti, metti na trop ba tellement que ni mënoo comprendre. Dafa dañuy defar ñu suñu lépp ba mu baax, nga gis ñeneen ñoo xam te ne tey nekk ñu ci à 100 %, ñëwaat su mbax loolu loola gis, looloo tax rek Père Gaston segg. Mais nag nañuy wax tak suñu papa Gaston, ñu suñu liggéey la ñuy def, moom it liggéeyam lay def, di ko rek mu xoolaat, parce que ñun ak ñoom ñoo far. Ndax boo gisee ak lu mu métti métti, Modou Anta mi ngi nii, combat yi bu demee ba démarré, ñun dañuy woo ñuy liggéey ak ñoom. Di wax rek promoteur yëpp nañu xoolaat reporter yi, xam ne ñun suñu budul ñun seen affaire du baax de, parce que télévision yi naam ñi ngi fi, mais ñun affaire bi ñun la, ndax ñun ñooy dem ci mbër yi di jëli, ñun ñooy dem ci manager yi di jëli actualité bi, ñun ñoo koy wone. Kon donc nañ ñu gën a jàppale, di ñaan Yàlla saison bii di ñëw dàq fuuf saison bii nii. Mais en tout cas daal ñi ngi gërëm ñëpp, di remercier ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak surtout nag les internautes, amee nañ leen ak, ndax parfois ñu def loo xamante ni peut-être bëgg rek pour ñoom ñu gën a am rek, pour gën a xam moo tax ñu koy def. Parfois ñooy day jaxase wala nanga, mais nañ xam ni dañuy liggéey te liggéey internet moo laaj loolu noonu. Mais man moom dama part personnel, maa ngi gërëm ñëpp, di remercier ñëpp ñëpp ñëpp. Mais suñu famille ñi ngi leen di gërëm, ndax ñun ay jigéen lañ, dañuy bàyyi ñu génn, tonton Zal, ba heure.
Liñ lay jëwee li ñu lay jëwee mais site internet yi nekk ci da lamb ji yëpp, Fatma Dia moo ci gën a seytaane.
Waaw, xoolal, parce que xam nga lamb dafa nekk loo xamante ne chaque jour da ngay innover, ndax dañ koy fekk mënuñu fee def lu fi Khady Faye deful, Asigay li mu fi def mënuñu ko fee def, ay Awa Morone et tant d'autres, suñu yaay yooyu. Tey bu ñu nekkee ay xale, ñun ñoom ñu def benn affaire, ñun dañuy créer suñu slogan bopp loo xamante ni tey denc ñoom, mais jubluwuñ ci jaxase, ndax boo gisee ñun ak mbër yëpp ay waay lañ. Tey boo demee BD tonor yëpp ngay déggante ak ñoom, kon ñun mënuñoo jaxase, mais dañuy def suñu liggéey. En tout cas daal kontaan nañ ci, mais tonton Medoune kenn du moom suñu papa.
Mais bul dem, taxawal noonu. Dama la laaj ci bilan bi nga xam ne mooy saison ren bi, mais Modou Anta dama koy laaj ci combat tey bi. Ñaari ndaama, ñaari xale yu jóge ci victoire, ñaari révélation, tey ñu bëre bëre bi, lan nga ci wax?
Waaw, maa lay siyaar bu baax, grand salle, di la bëggee, di siyaar Medoune, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di féliciter Momo Production. Yaakaar naa ne ren la dugg si te Yàlla da koo tombaleeg ñaari lundi, te ñaari lundi yëpp dafa yeewaat làmb. Caatu Daouda Fall ak Youssou Ndour lundi la woon. Tey aussi tamit combat bi lundi la woon, te le 15 août ñëpp xam nañ ko. Date la boo xam ne saa bu jotee da daa taw.
Risque la.
Risque bu rëy rëy. Yaakaar naa ne moom li mu def kenn gënu koo ñemee risque. Wax dëgg Yàlla, Baye Mandiaye dañ koy encourager, di ko féliciter. Lu tax yaakaar naa ne xale la te tey la enregistré première défaite am. Si combat Lac de Guiers ay Yékini ci la njëkk a bëre ci làmb. Moom ak Almaami daan ko, bëreeg Saara daan ko, bëreeg Irkil daan ko, bëreeg doomu Parcelle daan ko, bëreeg Bébé Bismi daan ko, bëreeg Agogo daan ko, am huit combats, huit victoire. Ki muy dajeel nag day ndaanaan. Yow Sall yaa ma gën a xaw Kaaw Gourdin. Dafa am lu mu def ci làmb. Boy, pardon, pardon, Kayre. Da leen a mag bëre. Booy, da leen a mag bëre.
Dama dégg ci mag ñi ñu ne ku la
Maa ngi ñëw, Kayre.
Nee nañ ku mu tollool wet rek mënoo koo daan, moom Kaaw Gourdin.
Ba muy daan Junior ñoo tolloo woon. Dafa daan Junior, daan Caporal, daan Samba Ndeleng, Daan Rouge Bordeaux numéro 2, daan Albarka Kéré, daan Yankaw, daan Caatu Daouda Fall. Boo ko doon lim tey, day nekk ci 17 combats wala 16 combats. Bi muy nekk ci tournoi bi, yaakaar naa ne favori la woon, mais wane la li tax mu nekk favori. Tey nag bi mu ñëwee jël Baye Mandiaye numéro 2, premier grand combat, sas bi diisoon na ci Baye Mandiaye, parce que Kaw Gourdin, c'est pas la première fois. Bëri na fi bu yàggut ak Ronaldinho. Combat la boo xam ne Baye Mandiaye li mu signature loolu la bëre. Maa la man, dama lay agressé, dama lay duma, dama lay daan, mbër nga boo xamante bi ni doo jël coup. Da ko agressé di dox ci kawam, dafa vigilant, daa bàyyi mu xeex, mu juyee la moom coppe tànk bi dëj ko.
Te dama gis saison bi muy ubbi, lutte simple yi njëkk am, Baye Mandiaye final na ci ba jël ko.
Waaw, Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin maa Baye Mandiaye.
Kaw Gourdin yàgg na finalu fii bi muy daan Diène Kayre fii. Final la woon. Boobu 4 avril mi ngi waaj a jot diggante Diène Kayre ak Modou Anta. Fii la ko daanan final. Fii ñàkk na fi quart de finale, xaw ma demi final, moom ak Boy Sil. Moom day di mbër moo xamante bu amee combat day bëre ji, bu amul combat day bëre ji. Adversaire la boo xamante bi ni jot na làmb bàyyi ko xel. Mënta jeexal boo yëpp. Boo yi gën a dansé daan na leen. Il fallait que nag mag ñi jox ko chance mu mën a bëreeg ñoom, mais di baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Mboolem koo xamante bi tooña nan la wala nga tooñu, parce que àq dafa sew. Di leen jaajëfal. Soreetul le 2 octobre, saison bu ubbi waat, ñu reprendre incha Allah.
Révélation ren.
Révélation yi, bu ma la koy limal, du ma ci génne Kaw Gourdin mi, parce que dafa tegle tournoi wu Jax bi. Loolu décembre la woon, 4 décembre la woon final bi, mais da cee bokk nag Yankaw, Thiat Daouda Fall, Albarka Kayre, mu daan leen ñoom ñëpp, génn dem final moom ak Ronaldinho. Combat ba am polémique ba mu ñëwaat confirmé waat ci digganteem ak xale bi nga xamante mooy Baye Mandione, Baye Mandiaye. Kon révélation yi ci la bokk, Giro Seras ci la bokk, Ada Fass ci la bokk. Bari na daanaan yoo xam ne ñaabu ndaw kenn mënu ko cee génne. Yaakaar naa ne boo doon lim tey ci révélation yi da ngay juum, mais bari nañ quoi.
Siga, Siga, waaw.
Siga, tey la anniversaire am. Waa tonton Medoune.
Tonton Medoune. Medoune. Nga ne Siga.
Tey la anniversaire am. Mu nekk koo xam te ne ku baax. Wallahi lazim, ba ma ko xamee yàggul. Barki sëñ Babacar Sy, ku baax, ku ma bëgg, ku ma jàpp sans tricher. Barki yonent bi, lu baax lu ne pour moom ci man la jekk. Dama koy ñaanal ci barki Seydina Mohamed. Lépp lu mu sént, Yàlla na ko Yàlla defal ci barki Mohamed. Ci site laay waxee. Te wallahi lazim, li may wax lu dëggu la ci man. Barki alxuraan, suma xarit la. Di ko ñaanal Yàlla anniversaire mu yàgg koo feete, yàgg koo fekke. Yàlla buñ séddalee dara ci ginnaaw balaa déwén, ci kattanu Yàlla, Yàlla may ko borom kër. Nekk na ku baax tamit, ku fidèle ci Tafatine. Ndax Siga dem na benn instant dafa forcé ñëpp Tafatine, chaque jour lay wax Tafatine. Mu nekk ku baax daal, ku sincère. Munu maa wax nag ndax moom xam na, man xam naa. Dama koy ñaanal rek barki yonent bi, di ko ñaanal mu dund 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 dund. Xam nga rek, barki yonent bi, sama xarit la.
Dafa am lu ma dégg, 15 août la judd. Dégg naa heure bu war a def anniversaire day taw.
Waaw, day taw, day taw.
Nitu Nitu taw, nitu taw.
ndox nga judd.
Maa ngi lay ziar, di la kontaane, di ziar Madoune, di ziar ñëpp, rawatina Fatima.
Xoolal micro kii bi ko.
Rawatina Fatma Dia, di kontaan si moom. Kii sama journaliste préféré la. Mu nekk nit ku baax nag. Ku ma xool si moom rek mere ma. Ndax franchement mooy sama journaliste si jigéen ñi ci làmb. Ndax lu ma woon moo tax. Suñ fa jógee dañuy gërëm ki nga xam ne moo waraloon suñu teewaay tey, muy Momo Production. Muy nit ku baax. Maa ngi koy gërëm, di gërëm ñëpp ñu jàppoon si anniversaire bi, ndax ñaari gâteau daggal nañ ma ko fi. Du ma fàtte nag waa xew-xewu làmb, ndax dañoo def déplacement indi gâteau fii, waa jeune amateur Tafatine.